وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci bisub góor yàlla gi di sëñ Mahmoud Mbegere, bokk ci fagguteefu sëñ Tuubaa yi, ñi nga xam ne da leen a bàyyi woon jamono ñuy defar ak a jubbanti ak a texel doomu aadama yi. Ñu feggoo kenn ci ay sëtam ba tey, muy sëñ Mahmoud Guèye, moom it bokk ci sëti sëñ Mahmoud Mbegere yi. Ñu fas yéene ko nuyu ci micro Khidma 28. Waaye nag mu am particularité bu ci feeñ, parce que jëmm ji toog nii promotionnaire suñu kilifa la, muy docteur Balla Mbacké Mboup depuis Kaolack. Ñu bokk cursus scolaire, jaar ay lycée, jaar université, amandoo bac ak yu bare bare yoo xam ne ñoom ñaar seq nañ ko. Kon ñun dañoo ñëw fekkaat fi borom site bi. Kon moom lu ñu sëñ Balla sañ a defloo rek tey jii, moom sañ ñu ko defloo. Kon moo fi jëmmi sëñ Balla, ñu ngi koy ndokkeel ci loolu, di ko nuyu, di ko siyaare moom it sëñ Mahmoud. Xam naa dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, ñu soog a sóobu ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum sëñ Mahmoud.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Shifaayil xalbi wa shifaayil bashiri. Barke sëñ Abdourahim Diop, sama yaakaar tey ak suba. Ñu ma jox loolu. Moom ko jox màggal gi ñu génn. Ñu ma dee ko jëfandikoo. Kon ñu ngi leen di nuyu sëñ Ibrahima. Ak Sëñ Babacar Bey mi nga àndal.
sëñ Babacar. Sëñ Mouhamed.
Sëñ Mouhamed.
Sëñ Fallou Fall caméraman.
Sëñ Fallou Fall caméraman. Suñu doom ji ñu jolloo ko nuyoo ak ziar ak suñu jarbaat. Di nuyu bokk taalibe yëpp. Gannaaw buñ jiitlalee ci nuyoo bi sëñ Bass Anta Niang, xalifa borom daaru, mu jottali ñu nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatu kulu murit, di sëñ Tuubaa, yàlla nañ fi yàgg te wér. Di nuyu sëñ Babacar Mbegere, xalifa sëñ Mahmoud Mbegere. Loolu ñu ko jaarale ci sëñ Jamil mi nga xam ne nag moo toog Mbegere, téye Mbegere, yor Mbegere ci ay kilifaam nekkoon fi, mu nekk ci seen ron ba tey mu toog fii, xalifa bi nekk fi, waaye mu nekk fi yor Mbegere ba Mbegere na ko sëñ Mahmoud bëggee mu koy doxee ba léegi.
Alhamdulilah.
Loolu mooy jëmmi sëñ Jamil ak i rakam sëñ Mbàkke Mbegere.
Macha Allah.
Ak keno yi fi sëñ Mahmoud ak doomam yi bàyyi ñu yor dëkk bi, muy Cerno Mbegere, moom Omar Mbegere, kooko di rakk ci sëñ Mahmoud Mbegere, ak it ku mel ni sëñ Madieng Mbegere mi toogoon fii léegi di defaru sëñ Cheikh Sall, di doomi sëñ Mahmoud Mbegere, ak it ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, seen waajur ya doon noon ay doomi ndeyu sëñ Mahmoud ak doomi bàyyi sëñ Mahmoud, ñu toog ci dëkk bi, génnuñ ko, téye dëkk bi ba dëkk bi taxaw nii ba nit ñi mën fee ñëw di màggal si.
Alhamdulilah. Sëñ Mahmoud, dafa mel ne junj waxtaan wi moom day daal di jëm ci suñu premier laaj mu jëm ci yow, mooy Maam Thierno moom ku tànn dëkk ak moom ci ndigalul sëñ Tuubaa. Sëriñ bi natt na ba xam ne borom fit nga, borom jom nga, borom ngor nga. Fitu sëñ Mahmoud, ngoruk sëñ Mahmoud, jomuk sëñ Mahmoud, loolu la ñuy ubbee waxtaan wi.
Man mii di sëtam, ab tegtal laa ci. Maa njëkk a sol njaxasu Baay Fall, dugal ko lycée Gaston Berger, ay tubaab di ñuy jàngal, gis loolee dàq ma bis boobee. Ba ma génnee, ba ma ñëwaatee, bañ joxee devoir ca lañ defoon bis boobee, maa ci raw. Sama sang bi sëñ Abdourahim Diop toog ni sama ndey ji maam Thierno tuddee boppam, kii de dama jaaxal ndax fit wi nekk ci moom. Balla Mbuub moomu ngay wax xam na ci dara. Balla nag danoo yàgg.
Ndax ba nu bàyyam di boole ak ku ñuy wax Bas Mbodj, Basiru Mbodj, docteur Basiru Mbodj. Boobu ay tuut tànk lañ nekk Gaston Berger, jóge quatrième di jëm troisième en 1975. Ñu formé daayira lycée Gaston Berger. Fekk sëñ Abdoulaye Touba mu ñaanal ñu, yeewu ñu, mu ni li ngeen wax bu dëgg ci seen xol yi, bu ngeen génnee fii da ngeen mel ni ku rey néew. Dana wër réew mi ba daj ko kàpp. Loola njëkk Hizbut Tarqiyyah moo njëkk jeune mouride ba sëñ Abdoulaye tasoon. Loolu maag docteur ab Balla Mbuub mi ñoo ko dox.
Alhamdulilah.
Nee na ma itam fu sëñ Touba dem wala fu ma dégg sit dem naa fa, taxaw naa fa. Kon ñu ngi koy ñaanal loolu mu wér. Sëñ Touba nangul ko ko te nangul na ko ko sax nag.
Alhamdulilah, alhamdulilah, yàlla nañu ko ànd ak moom.
Fit woowu nga wax, sëñ Mahmoud Mbegere, sëñ Touba da doon yónnee. Modou Fatima wax na turu dëkk ba léegi.
Tey ba mutu fa.
Tey ba mutu fa. Am lim mu xaalis bu mu doon yónnee. Fit wa nekk ci sëñ Mahmoud tax sëñ Touba tànn sëñ Mahmoud. Mu ngi ko jox jaasi joo xam ni moom rek la ñuy donn ci moom ba fi mu nekk, ak jawaab ba sëñ Touba bindoon ci moom. Ak Fadul Wudoot, sëñ Touba bind ko ci moom. Jaasi joojee la ñuy donn ci moom. Mu jox ko ko ni ko yor ko ndax saay-saay si dañoo bari. Ba mu doxee ba taseeg aldu kalpe, li ñuy wax pickpocket wala bandit de grand chemin, ñooñu wër ko, wax la ñuy wax, mu jox leen la leen la ko sëñ bi yónni woon, daal di wàññi ko wat. Ba mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi ne ko: Mahmoud, noo dafa gaa yi la dogale? Ndax ku baax moom bu la yónnee foo dox mu ngi lay gis. Ah, mu ne ko: man de la ma yoroon jox naa leen ko ñu dem. Mu ne ko: ah Mahmoud, lu tax jëflante ak ñoom? Mu ne ko: Mbàkke, damaa merut. Sëñ Tuubaa ni ko: ah, bu ñëpp meloon ni yow de, ëllëg du ma sonn Mahmoud, ndax fit wi nekk ci yow manoon ngaa jëflanteeg ñoom, nga naa li ma la jox mën ngaa jëflanteeg ñoom, lor leen ak la ca mën a teg. Kon lii nga tax xol bii ngay yor ba meruloo, nga xam ne dal gii nga dal ba meruloo, góor yàlla dong nga ko mën a am. Sant nañ la ci. Loolu indi lool, waaye du gànnaar. Loolu mooy fit wi ngay wax ak leer gi nga si bëggoon.
Xam naa kon ci diggante sëñ Mahmoud, comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek, ci relation bi mu amoon ak Mame Thierno, ndax moom la ko sëñ bi joxoñoon. Njabootu sëñ Tuubaa gi bari nañ. Waaye moom féeteem mën naa ne ab cëram ci waa kër sëñ Tuubaa yi mooy Mame Thierno.
Lu wér la. Diggante boobu daa am lu ko jiitu. Wax ngeen ci kéemaan yi tuuti. Dañ ciy dolli rek. Jumaay Tuuba ci xur la nekk. Jumaay Tuuba ci xur la nekk. Boo gasee 50 centimètres da nga jot ndox. Bi tubaab bi defar pylône yi, dañuy sëñ bi man dama am problème. Fii ndox la te pylône yi mënuñ fee taxaw. Mu ni loolu de Mahmoud dong ci moo ko mën a faj. Bañ ko waxee mu ni naa dem ci samay bokk. Dem ci ay bokkam tëgg yi, jël leen indi leen ni leen lu ngeen di yóbbu nag yóbbu leen ko, ndax du ngeen fa jóge te li ngeen di liggéey noppiwut. Pylône yi téye jumaay Tuuba, sëñ Mahmoud ak waa këram ñoo ko defar. Touba jumaa ji foo toll seen ko à 7 kilomètres te ci xur la nekk.
Lii sama doom ji wax, bi ñu sancee fii en 1912, mu tar, sëñ Mahmoud nekk fa mu nekk, sëñ Touba mu jóge fa siyaare ji sëñ Touba Njaareem. Sëñ Touba daa di bind bataaxal jox ko ko. Sëñ bi bind bataaxal jox ko, ni ko boo demee joxal ma ko Thierno. Moom ñëwee nuyoog maam Thierno jox ko ko. Mais maam Thierno jàngee bataaxal ba ni ko am nga ndigalul lu jóge ci sëñ bi de, ku tedd ki ne na nga ñëw fii ci man. Wettili ma, wettili ma. Ci la demaat cay bokkam ñëw wettili si ko. Foog naa nag kuy wettili nit da nga koy ëppi bagage doog koy mën a wettili. Looloo tax mu mën a wettili maam Thierno. Loolee tam maam Thierno ni ko demal sanc, doxal 2 kilomètre nga sanc Mbegere. En 1913 mu sanc fii. Man ci gent bii laa juddoo. Sëñ Ablaye Mbegere taawu sëñ Mahmoud moo jur sama ndey. Sama ndey maam Thierno Birahim Mbacké moo joxe xar mi ñu ko tudd, tuddee ko boppam. Man sëñ Mahmoud ma tuddee boppam, taarix la. Du ma ci sori. Loolee nag teewut waxtu sëñ maam Thierno sëlmal ci Daaru Muxti, bu ne asalaamaaleykum, bu geesoo yem ci maam sëñ Mahmoud Mbegere diirub lim fi nekk. Daaru gii lim ko wax manqué woon nam ndox. Teen bee ca penku jumaa ja, sëñ Mahmoud ko bënn. Borom daaru di ci naan ak waa këram ak di ci jàpp. Loolu ci diggante sëñ Mahmoud la ak maam Thierno.
Kon xanaa loolu dellusiwaat na ci ñag bi mu koy wax ne ñag moom buy ñag dara day gën a ñagas la muy ñag.
Lu wér la. Lu wér la. Nee nañ itam teen boobu ci dend ak sëñ Abdou Khadre, yàlla na ko suñ borom yokk leer. Sëñ Mahmoud a ko bënn. Dañu sëñ Tuuba dani sëñ Mahmoud juboo naag Mikaël mi yor ndox mi. Dem leen gis ko. Ci la ñëw bënn teen boobu ñu koy barkeeloo ba léegi.
Teen boobu.
Waaw. Barkeel. Fii it li fi ndox di manqué manqué. Modou Fatim wax na la na sëñ Mahmoud daan def ba maam Thierno di am ndox. Li fi dund daan jafe-jafe. Wax na la la sëñ Mahmoud daan def ba ab dund di am.
Alhamdulilah.
Kon loolee wettili ko ko sëñ Touba waxoon. Xam na ko.
Alhamdulilah.
Sëñ Touba it xam na li nekk ci sëñ Mahmoud. Lim leen di wax léegi ci soxna Fadja. Soxna Fadja mooy taw sëñ Touba. Sëñ Touba ngi ko am ci soxna si magam.
Muy soxna Jature.
Soxna Jature mi Maam Mor Jaara doon denc. Ba Maam Mor Jaara wàccee la ko sëñ bi jël am ko ci moom. Bam koy jox sëñ Mahmoud. Ay bokkam la woo. Maam Cheikh Anta ak ñi ko wër. Maam Cheikh Anta ko gàntal. Ñu ko ñii ñeeño lañ. Mu ñu ko ñu ñuy ñee ëllëg. Waaye Mahmoud àgg na foo xam ni góor yàlla yi bëri na ñu fa àggut. Te ndigal li ci suñ borom la jóge. Ni soxna Fat Jam yi naa ko jox Mahmoud mii. Loolee dem na ba maam Cheikh Anta dem ca kër sëñ Marouba Gueye di ñeeño. Am lu mu fa doon bëgg. Mu ni ko mbëtt ca mbëtt ya bar ca bar ya.
Cey.
Mu ni sama yar ba de dal na ma.
Loolu bagage yi mag la.
Sama yar ba de dal na ma. Waaw.
Noonu la demee.
Tabarkalla. Li ma doon laaj rek moom mooy dafa bokk ci Khidma 28 seen liggéey. Mooy barabu nitu yàlla bu ñu dem. Nit ñi, homme politique yi rawatina. Barab yi nit yàlla yi dañ ci dañ day xaw a mel ne dañ koy xaw a fàtte tuuti. Te muy barab boo xam ne lu baax lu nekk fara war a mën a am. Ci diggante ay tali, ci diggante jumtukaay, ci diggante hôpital, ci diggante barabu jàngukaay. Ak yu baree bari yu mel ne yooyu. Intellectuel nga, xam nga li ma jubloo wax. Ci turu waa kër sëñ Mahmoud, lan nga xam ne yaa ngi ko doon wax te boo sañoon tey dëkk bu ñuy tudd tudd sëñ Mahmoud rek loola am fa, muy loo xam ne day duggaale ci waxtaan wi?
Jërëjëf. Ah, dëkk bi nag, sëñ Mahmoud nee na li may liggéey, liggéey naa ko ba noppi, dañ may jàppal rek li ma liggéey. 1913 gent bële lañu la sancoon, def fa ñaari néeg, woo ay bokkam ñu wër ko. En 1973 Cheikh Adama toxal ko indi ko fii. Loolu laa leen doon wax ni ci taarix bi ma bëgg a waxtaan ngoon ak bokk yi ci cérémonie officielle beeg guddi gi, ci laa koy def. Moo def nii dëkk bi, natt ko nii ca xelam ma moo sëñ Modou Moustapha defoon ci moom, ndax moo ko yar. Moom la ko sëñ Mahmoud joxoon ak magam ju ak rakkam ju ñuy wax sëñ Abdou Mangara. Gannaaw gi sëñ Cheikh Gaynde Fatma yor ko ba mu ñëw ni ko demal toog ci sa dëkk ba yor ko. Moo tax boo xoolee fii da lay jox profilu Taïf. Noonu la ko Cheikh Adama bindee. Dara nekk fi woon ba sëñ Jamil def fi jàkka ji, def fi mbaar mii ñuy màggalee, xëcculu courant bi ak ndox mi mu jaar ci sëñ Abdou Khoudous. Moo ko fi de sëñ Abdou Khoudous. Loolu sax dinaa ci dugg ngoon. Moo ndax ñoom dañoo dem mook Thierno Mbegere, chef de village bi. Boobu ko ñuy wax seen moo doon directeur section Sénélec bu Louga. Wax ko ko pour électrification bi ak drainage eau publique. Waaye électricité bi mu ni leen sëñ Abdou Khoudous rek ci man dara. Ba ñu demee ci sëñ Abdou Khoudous wax ko ko, nee nañ keroog dafa tàng, daal di woolu sëñ Bas Abdou Khoudous doomam, ni ko mu ñëw, mu ni ko ñii liñ ma wax daa mel ni dañ maa jam paaka fii, courant daa àggul ci dëkk sëñ Mahmoud bee. Mu ni ko déedéet, mu ni ko na fa gaaw àgg, ndax sëñ Mahmoud lu góor yàlla di am war na koo am. Bañ demee ci directeur général boobu, Habib Thiam mooy premier ministre. Mu ñu wax ko ko, kooko ni dana fa dem, waaye daa am lu ma ciy gàll. Mooy bu lamp ya tàkkee Mbegere, sama àdduna la leer nañ. Ba ñëwee sëñ Bas wax ko sëñ Abdou Khoudous ni ko nag waa ji de daa am lam ci gàll. Mu ne ko lan la? Nee na bu lamp yi tàkkee ca dëkku sëñ Mahmoud bee, na mbiram yëpp leer nañ. Mu ne kooku de daa xamul sëñ Mahmoud. Tàng lool daa xamul sëñ Mahmoud de. Bu ci boole woon àllaaxira de, yëpp a may leer, àdduna ak àllaaxira.
Wallaahi.
Moo fi indi lii. École élémentaire bi tam mu ngi nii. Léegi fii kon li fi des mooy goudron bu fi dugg wër dëkk bi ba nit ñi mën di fi jaar di dem Daaru Muxti, di yéeg ca route Kébémer bale te duñ am jafe-jafe. Waaye ndox am na, courant am na, lépp ci barkeb sëñ Mahmoud borom daaru defal ko ko, ndax lañ ko sëñ Tuubaa boole woon ak moom.
Alhamdulilah. Yan kàddu ngay tëjee, sëñ Mahmoud, ci sa bisu maam bi nga xam ne woote ngeen ñëpp wuy si leen, muy bokk yi jegeñaale ak taalibe yi, te sàkku ngërëm rek indi leen fi?
Sant gi sëñ Mahmoud sant na ko ba noppi, ndax ba mu jàkkaarloo ku baax ki mu ni leen lu ngeen ma ñaan de suñ borom defal leen ko.
Daf ni ko loo may may lu nekk, dencal ma ko ëllëg, ndax sama ñi ma bokk dañoo diis te ko diis du dugg àjjana. Mu ni ko waxuma la ñoom, waaye da nga am ak mbooy àjjana. Kon foofu la ñu njëkkee ci sant sëñ Mahmoud.
Alhamdulilah.
Sant itam nag sunu waajur góor ak bu jigéen, ndax bu góor bi sëñ Mahmoud nijaaylam lenq la, bu jigéen bi fi mu nekk mooy xalifa Mbegere.
Sa wajur wu jigéen moom lu yéeme, dama cee dal, ndax man maam Thierno, maam sëñ Fallou mu jigéen gis naa ko, waaye maam Thierno mu jigéen maa ngi koy doo gis moom.
Mi ngi ci moom.
Maam Thierno ko uf tudde ko boppam.
Moo ko tudde boppam, jox xar mañ ko tuddee ni nay Thierno yàgg fi lool.
Alhamdulilah.
Wér yàgg fi lool. Mi ngi ci 83 ans te dana ko ëpp.
Yàlla na fi gën a yàgg te ñu ànd koog moom.
Di sant yéen ñii di Khidma 28 ak seen jëwriñ di sama promotionnaire Balla Mbuub Mbakke Mbuub, di ko ñaanal gën a wér ak gudd.
Amiin. Amiin, amiin.
Ndax li ci des, waajur ya fàggul nañ ko.
Alhamdulilah.
Nim nu fàggulee, nu toog nii di wax ak yéen te ku nu gis foog du nu dara, te nuy professeur principal de classe exceptionnelle.
Alhamdulilah.
Loolu waajur yi lañ koy sante sëñ Mahmoud.
Sëñ Abdou Mbow mooy wajuram mu góor.
Waaw, di sant bokk yëpp, di sant taalibe yëpp, di sant dëkkandoo yi, di ñaan ñun ñii ñu teewewaat ko, ñi fi ñëw yëpp teewee ko, teewewaat ko, teewewaat ko.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaan ñaan gi sëñ Sidi Maxtaar ñaanal sama sëriñ sëñ Abdourahim Diop, suñu yaakaar tey ak ëllëg, yàlla na fi yàgg, gën a yàgg te wér.
Amiin.
Dañu ko woon fàggul nañ la nga des fi ba fekkee njariñu sa njaboot ki ci mujj.
Alhamdulilah.
Te sëñ Sidi Maxtaar dem na ba na ko fi ak ñun, yàlla na fi gën a yàgg.
Amiin, amiin.
Yàlla na sëñ ñun ñëpp ñaan googu dal ñu.
Amiin. Amiin.
Tuwaar fa kàlla.
Amiin, amiin Guèye.
Alhamdulilah.
Amiin Guèye, sant nañ bu baax a baax. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji Fall.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.